Ñu déglu ko ñëwaat.
Sëriñ bi, lan mooy problème bi?
Waaw, problème bi mooy dama ñëwoon fii pour def benn déclaration au jugement, parce que dañ doon jugé sama doom. Sama doom moom dañu reyoon fii ci Liberté 5 bi, ci terminus bi, waaw.
Boobaak léegi ñaata weer la def?
Nu matagul ay weer sax, matagul semaine, ay 5 jours, 6 jours rek la. Parce que vendredi passé, le vendredi le 11, tey jugement bi le 17, parce que une semaine ñu def jugement crime, jaaxal na ma quoi.
Lan moo la ci jaaxal?
Jaaxal na mooy nu ñu àttee jugement bi ak nu mu gaawee, te man taxaw ma, présenté wu ma, sama mbokk présenté wu ma, defuñu reconstruction des faits, ñëw tafee benn jugement boo xam ne ça me semble louche.
D'accord, yow d'après yow lan moo ci luus?
La moo ci louche mooy man woowu ñu ma déglu sama intervention, kenn woowu ma benn yoon. Man mi en tant que papa, woowu ñu ma xool lan moo lan ban lan laay déposé, te woo neen ay témoins bi, ay témoins ñu xam ne ay témoins neen te, parce que maa ngi fi preuve bi si sama portable, koo xam ne moom dañ ko fiiroon si bokkoon si gars yi, moom version am kenn déglu ko. Ñoom daal dañoo def seen jugement boo xam ne dañ ko nëpp nëppal quoi, waaw.
D'accord, léegi bu ñu ñëwaatee ci fee yi nu mu demee noonu, parce que d'après yow loolu moo la naqari. Léegi fee yi bu ñu ko doon tracé waat affaire bi, naka la demee ci liñ la expliqué?
Waaw, fait bi ni ñu ma expliqué mooy ba affaire bi amee, man papa en personne, man maa dem ba si lieu bi, ma laajte mécanicien yi nekkoon foofu, foo xam ne foofu la drame bi amee. Borom café gi nekk foofu di jaay, moom si boppam nee ma man maay témoin, man maa fekkee lépp, lépp si man la xewee, parce que sama place la xewee. Ma ne ko ah, mu ne ko, ma ne ko kon nan la demee? Mu ne ma man maa jaay café ñaari client yu taxawoon sama buntu place, gaare seen scooter di waxtaan. Man borom café gi maa leen jaay café ba ñu yor seen café di naan. Tombeek yow sa doom bi romb ba nuyu ñu dem ay 10 mètres si ginnaaw. Ba mu demee la oto ñu jógee fee si fële beneen sens bi ñëw massacré borom scooter yi taxawoon si kees bi, dem ba si ay mètres jaxase fa sama doom ba bloqué ko, rey ko sur le champ.
Xale bi fan lañ ko bloqué ci maanaam Liberté 5 foofu ci rond point bi?
Ci trottoir bi.
Dañ koo tànc.
Waaw, dañ ko tànc ba mu dañ ko tànc ba mu dee si temps.
Oto bi da koo tànc. D'accord, ñoom dañoo amul woon frein wala dañoo saaraani wala naka la demee?
Ah, man jaaxal na booy, man ba ma ko gisee violon bi premier jour, dama nuyoo koo xam ne tàggaloo ak sagom.
Xale bi yow gis nga ko?
Bu booy bu rey moom gis naa ko ci violon bi nu mu doon manifester du wax, dama sàmbu louche, parce que ba mu ñëwaatee si lieu bi ay nit nee na ma dafa àndaloon ay nit. Te naka ne encore moom kenn nekk ci woon, moom ñeneen ñoo ci nekkoon.
Kon moom kese nekkul woon ci oto bi.
Waaw, ñeneen ñi dañ doon jéem a daw sax ba booyee ma wax loolu, booy fu mu amee crime bi neen am na ñu mu àndaloon ñoom ñu daw.
Ok, ñeneen ñi fa nekkoon léegi moom ci lañ ko jàpp, ci gars yi fa nekkoon ñoo ko jàpp.
Waaw, gars yi fa nekkoon ñoom ñoo ko jàpp, waaw.
Après ñu woo sapeur, woo police.
Woo sapeur, jàpp police, waaw.
D'accord, léegi yow de maanaam kooku noonu fiiroon fiir sa doom bi, mag la wala xale la?
Magum jëmm la, parce que ëpp na 30 ans.
Ëpp na 30 ans.
Waaw, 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 sa morom la, waaw, waaw.
Sama moroom la quoi. Ok, d'après yow am na ay information yoo am ñu ne gain bi dafa tàggale ko woon ak sago.
Waaw, man après loolu laa dégg yu ci xew yëpp. Li laa dégg ne waa famille bi ñoo ngi doon jéem a monter ay coups, di jéem a xool lu ñuy créer di wax nee ma jéem neen sax ne di créer ay affaire, ay scénario comme quoi que sama doom dafa yéegoon ci scooter, te loolu yëpp amul. Ñooñu wax yi jéem a rafetal daal, mais loolu yëpp après laa ko xam, waaw.
Yow sa doom bi da doon jéggi tali mais yéegul ci scooter.
Sama doom bi moom dafa romb affaire bi di dem, dafa liggéey ba wàcc di dox ci trottoir bi sax nañ ko fekk, doxul sax cël bi ci diggante trottoir bi foofu nañ ko xëccee, la ko oto bi xëcc dugal ko bloqué ko. Oto bi dafa ñëw tànc ko carrément ci trottoir bi.
Yow sa kër soriwul kon station kii bi rond point bi?
Déedéet, man maa ngi dëkk Liberté 6 foofu, waaw.
Ok, léegi moom dafa liggéey ba wàcc di jaar foofu noonu, tombeek waa ji di ñëw mbëkk ko.
Waaw, moom dafa wàcc ba romb kees ki café bi fu ñuy jaay café, moom romb na ko ba dem ay 10 mètres. Fu ñu mbëkkee scooter yi ak moom fu ñu ko mbëkkee mat na ay 10 mètres.
Sore na, jegantewul quoi.
Sori na kay, jegewul. Xam nga bu jegewul sax dañu ne mun na mbëkk scooter bi dal ci moom.
Saaraane.
Waaw, mais moom defaat na ay mètres avant muy dal sama doom.
Mais xanaa waa ji dafa amul woon, dafa amul permis wala dafa mënul dawal wala dafa amul frein wala?
Frein dafa mënul dawal, parce que maa ngi dégg ay personnes ñu naan oto bi sax amul woon frein, parce que oto papaam la, papaam dafa gaare woon comme en panne, booy bi mu xam nu mu ko lijjantee ba dawal ko. Version yooyu maa ngi koy dégg. Xam nga après ngay dégg ay version ñi naan booy dañoo màndi woon daw, mais ñoom ñooy rafetal rek, ñoom waa kër famille bi di jéem a wax booy bi dafa juste. Mais man depuis au début bëgguma négociation, bëgguma wax, dama ne justice rek li wax.
Parce que bu fekkee ne oto bi dara siku si te xale bi mën na dawal, bu fekkee ne dafa mbëkk ay nit ba pare dawaat 10 mètres, mbëkkaat keneen rey ko, boobu yaa problème.
Waaw, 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 dëggantaan, man loolu moo ma si jaaxal.
Bu fekkee noonu la demee, loolu lañ la expliqué.
Waaw, noonu la demee. Loolu muy te mooy kay boo demee ba ci xam nga ñaari témoins yu leerañ fa, mooy booy bi bokkoon ci mbëkk bi, ku ñu mbëkk maa ngi numéro, maa ngi affaire am, ak kii jaay café gi fu ñu fourrier bi amee, moom nee na day dem police sax témoin. Kooku fi ñoo ñëpp kenn déglu leen.
Maanaam yow, d'après yow, li la naqari mooy maanaam bi affaire bi amee, police bi ñu arrêté waa ji, même pas 10 jours ñu génnee ko. Enquête bi ñu war a def, defuñu ko.
Waaw, defuñu ko, bàyyi ko gaa gaa bu gaaw. Te maa ngi dégg ñu ne waa këram dañ koy jéem a jénne pour mu jénne ko dëkk bi.
Pour génne ko
Waaw, pour jénne ko Sénégal yëpp. Man maa ngi dégg information yi.
Parce que kon est-ce que yow am nga ay information comme xale bi amoon na permis wala amul permis?
Non, foofu tollu ma ci woon parce que instant boobu affaire bi ma dépassé woon affaire mort, mais yooyu dama bàyyi woon sama nijaay yi ñu lijjanti affaire boobu parce que ñoom ñoo ma gën a xam yoon quoi. Waaw, moo tax man sama côté doom rek moom ma occupé woon instant boobu, xool kooram, xool nu fa demee. Waaw.
D'accord. Yow léegi li nga bëggoon maanaam mooy bu ñu demee sax comme téye woon nañ ko, bu ñu demee jugement balaa ñu ko doon bàyyi ñu oo la.
Waaw.
Ak yooyu noonu.
Waaw, mais yooyu yëpp dara amu ci. Man yooyu moom métti, jugement boo xam ne man papa fekke wu ma ko, taxawu ma. Waaw, ñoom ñoo ngi naan famille bee leen baal seen selon seen wax, te famille bi man mënuñu baal te man bokkuma ci. Yooyu yëpp ñu wax seen wax, ñoom daal ñoo créé seen procès. Loolu daal la mën a wax, seen procès ñoo ko créé, xaw ma nu ñu ko defee ci même pas 5 jours bëgg bàyyi xale bi.
Am na bi kañ nga ko rob yow?
Samedi.
Samedi bi passé.
Waaw, vendredi, samedi, waaw.
Waaw, tey nekk jeudi nga dégg ñu ne xale bi bàyyi.
Waaw, bàyyi nañ ko, waaw.
D'après yow du yoon quoi.
Do du yoon, loolu mënul nekk yoon. Parce que il faut que ñu def reconstitution des faits, il faut que ñu dem laaj. Ñoom bu ñu amul ay preuve normale ñu laajaat ñoo xam ne ñoo fekkee affaire bi.
Parce que vi ak accident bi d'après ni mu ko expliqué, su fekkee noonu la demee.
Waaw.
Maanaam ni ñu ko doxalee nii.
Non, do waaw, du yoon. Yow oto nu xam nga bu doon sama doom bi dafa doon jéggi ñu fiir ko, damay xam ndogal Yàlla la. Loolu moom dama ciy d'accord, foofu kenn mënu ma fa waar. Mais koo xam ne fële la jógee ñëw ramasser ay scooter yu di gaari woon, demaat ay mètres jaxase fa sama doom ba bloqué ko, ah rey ko foofu, loolu du ndogal Yàlla. Ba pare ñoom ñuy inventé yenn histoire pour yàq der yëpp ñu koy wut, loolu moo ma gën a.
Ñaata version nga dégg ci li ñuy expliqué?
Non, version yi dégg naa ñu naan xale yi dañoo màndi moom, dégg naa ko. Dégg naa xale yi dañ doon jéem a daw, yëpp waxuñu ko ci procès bi. Loolu yëpp tey.
Te moomul oto bi tamit.
Te moomul oto bi, waaw. Yooyu yëpp am ci. Waaw, ñu bëgg ko bàyyi noonu nii bu yomb nii, loolu c'est louche.
Da nga amoon avocat?
Non, jëlu moon avocat, mais sama nijaay foofu lay liggéeyee. Moom newoon na moom mu ngi topp dossier bi parce que moo toppoon dossier bi ba defal ko autopsie avant ñu koy enterré. Ma foogoon mu ngi ci topp, mais maa ngi leen doon prévenir ne leen léegi lii mooy xew. Ñoom ñuy dalal sama xew ne ma lu mënta xew yow nen la woo, lu mënta xew yow parent nen la woo parce que da nga war a taxaw, il faut ñu jox la convocation. Man may xaari dëkkee yaakaar si convocation boobu te gisuma convocation, gisuma dara.
Yow da nga xëy tey rek?
Dama xëy tey, waaw, dama xëy tey, sama sixième sens ñaaw ñaaw, ma ne sama doom bu jigéen mooy magam, ma ne ko demal tribunal ak keneen, yow nga tam comme observateur nga déglu xool.
Parce que yow da nga déggoon rumeur comme waa ji day taxaw tey wala?
Waaw kay, loolu laa déggoon rumeur parce que yaayam en personne moo ma woo. Waaw, mais man gëmu koon 100 % parce que sama tonton yi dañ ma ne woon buy taxaw dinañ ma jox convocation quoi. Ma jàppee ko noonu, mais sama xel ñaar moo tax mu yóbbu fa sama doom. Moom mi assisté nag moo ma wax lépp, moo ma ne daal di waa yi doon nañ ko 6 mois avec sursis, bàyyi, waaw.
Waaw, moom expliqué na la procès bi nu mu demee. Est-ce que maanaam laaj nañ waa ji, taxaw nañu laaj ko mu expliqué?
Waa ji sama doom daal nee na daal ñoom daal selon ñoom dañu ne xam nga lan ak lan dafa parents yi ko baal, xam yu mel noonu, te yooyu amul. Loolu moo caa yan parents ñoo ko baal. Waaw, parents te man maay papaam, man maa ko war a baal. Waaw, te man baalu ma ko. Man dama waaw.
Famille bële dañ leen a seet, dañ la seet si woon yow?
Man bañ may seet si dama leen man wuyu ma kenn. Famille bi seen boppam bañ may seet si dama leen ne man justice laa ko bàyyee. Waaw, parce que xam naa dañuy jéem a dóor politique pour jéem a wax, man dama leen man du ma déglu, nañu bàyyi justice mu jaar yoon. Rey nañ sama doom métitement, baalu ma ko, na justice jox lu ma justice may nag ma jël, mais taf tafee nii mu gaaw nii du ma ko nangu.
Léegi loo bëgg yow?
Dama bëgg kay ñu ñëpp dégg ko, xamee ko noonu. Waaw, noonu demee. Ànduma ci, dañ koy damay contre plainte ñu attawaat affaire bi, ànduma ci. Waaw, ba wala fu ma rajo yu ma lu ma fu ma dégg naa ko wax, ñëpp dina ma ne ma dégg. Bàyyi saraxuma sama doom, mayuma ko. Waaw, nañ ma ko nañ wax affaire bi nu mu demee muy dëgg. Bu nekkee dëgg lu ñu ma ci jox nangu naa ci, mais nii mu du ma ci ànd te du ma ci ànd te du ma noppi nag de, du ma ci ànd moom. Waaw, baalu ma ko, baalu ma ko tey.
Parce que da nga jàpp ne maanaam ni ñu defee affaire bi du.
Non, du yoon, amul yoon. Rafet boo ko déglu di nga xam ne lii rafetul. Nan nga mën ci yéen nit papaam taxawul, ah ay mbokkam taxawuñu, kenn xamul. Loolu du ma ko mën a nangu.
Li nga bëgg mooy maanaam justice attewaat mbir mi. Gaañ bi bu fekkee ne dafa def loo xamante ni du yoon, maanaam yoon daan.
Waaw, yoon ko daan, yoon atte lu ma jox man ma jël. Mais affaire bi il faut que ñu andi déglu témoins yi ak cas bi nan la demee, parce que ñii lu ñu tapé ñoom lu du noonu la demee. Xam nga lu ñu tapé noonu seen affaire bi ba ñuy atte noonu, mais ñoo xam ne ñoo fekkee affaire yi muy borom café gi ak deuxième ku ñu mbëkk te maa ngi fi ay audioom ah Koy buñ la waxee nga xam ne li ñu àtte du dëgg, du dëgg, te dëgg bi kenn du ko nangu.
Parce que yow dem nga ba si jaaykatu café bi mu expliqué la li nga ma wax nii.
Lépp lépp version ku ko weddi na demaat ci borom café yi, kooku du fenkat. Kooku nee na lu ñëw loolu lay wax. Ba mécanicien yi nekkoon foofu yëpp même version nañu wax. Kee fële la jógee ñëw ramassé def lu ko neex. Léegi nag bras long yi mu am nag peut-être ñoo ko ci génne. Man loolu rek laa gis.
De toute façon d'accord aussi daal
D'accord ma ci, d'accord ma ci. Moo tax ma ñëw Zik FM fii di ko wax muy leer naññi. Man la Moulay Jaxate, ku ma xamul dégg na ma. Waaw, ànduma ci, du ma ci ànd.
Sa kàddu bu mujj lan la?
Waaw, justice, man justice rek laa bëgg mu àtte dëgg. Man maa ngi waaw.
Merci.
Waaw, jërëjëf.
Waaw, mais moom it li mu wax li doy na waar de. Ah, nan la accident di amee moom daanaka yëf yi mujjul fenn.
Mujjul fen à 6 mois avec sursis de la wax. Bu fekkee li mu wax moom.
Mais waa ji léegi dafa dem noonu tribunal tëddul la bëgg a wax.
Nee na dem nañ, àtte nañ ko 6 mois sursis kay da ngay génn, loo fay defati. Man kay mi ngi nii, xale daa mel ni kii mooy doom ji, xale bu jigéen bi moom la ma Mohamed envoyé. Léegi moom dane xanaa ñoom bàyyiwuñu xel kii bi, témoignage yi, moom loolu moo ko metti.
Ah, mais léegi moom dem na, demande na ci yoon, est-ce que?
Dem loolu la bëgg nag, ñu ubbiwaat dossier bi parce que lii dafa yomb torop nee na, parce que mën nañu rey doomam ba pare ki kare war a génn di dox di dox di dox ci soxlaam.
Waa ji homicide involontaire nañ ko defaral xanaa.
Daa mel ni loolu foofu lañ ko bëgg a wéer de. Foofu daal daa mel ni lañ ko bëgg a wéer.
Waaw, d'habitude yooyu de bu amee moom nit ki moom daanaka ay un mois nañ lay tëj, après libéré la defal la sursis.
Surtout accident bi am na nu muy demee.
Surtout accident bi, surtout am na ni muy demee, ñu xam ne lii moom défaillance technique la wala. Ah bon, am na ci droit de, wax dëgg Yàlla. Bu bëggee ñu, ah mais na delluwaat tribunal kon. Ut avocat. Na delluwaat tribunal ut avocat, bëggee ñu xoolaat dossier bi, am na ci droit wax dëgg Yàlla.
Looloy solution bi, dana jël avocat rek.
Jël avocat delluwaat.
Am na ci droit parce que ñàkk daa metti.
Ñàkk nag moom daa metti wax dëgg Yàlla. Yal na ko Yàlla may xolub muñ.
Dina doom bu jigéen.
Yal na ko Yàlla may xolub muñ. Yal na ko Yàlla may xolub muñ, parce que tamit des fois am na ci ay nit ñooy ñàkk moom sa waay.
Amiin, amiin.
Doo mës a gëm ne ñàkk na, ñàkk nga leen daal. Xam nga des fois tamit loolu ndax tellement nu ñuy mel ci yow, nu ñuy chéré ci yow, tellement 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 daal.
Loolu am na ko, loolu am na. Surtout doom bu jigéen sax, ki doom ji mag la, nekkatul xale.
Waaw, pour nga nangu dogal bi du yomb, du yomb, du yomb.
Cey.
Waaye yal na ko Yàlla may xolub muñ. Am na droit nag